Nee na bari ana bu Serigne Cheikh a jógee révolte, yëkkati kàddoom ba ñëpp dégg ko ci waxtu wuñ jógee ba bëgg a maanaa xotti war may diine, indi ay luwaay yoo xam ne bëkku dëppoowut ak diine. Mu ne mahma yakun zayqa rijaali asri i fala yuxiidu an kitaabi rabbi i. Nee na moom de ku mën a jengit, ku mën a jeng ak lu àdduna naqari naqari, moo xam kilifa diine nga, moo xam kilifa àdduna, kenn mënta tax moom tànkam wàcc ci alquranul karim. Ne lam yakku xattu yurtasa, nee na kenn du ko corrompre, aw yustara, kenn du ko jënd, walam yu daahin aw yu daari li sara. Nee na itam bëgg am koom du tax mukk mu collaborer ak koo xam ne du nitu Yàlla, du nitu diine. Walam yaxaf yawman walam yargab walam yutati ur rasa li sultati nasam. Nee na ragalutoon kenn ku dul Yàlla, xëmee mu toon lenn lu dul la Yàlla am, daawut sëggal boppam wala mooy sippil darajaam kenn ku dul sunu borom subhanahu wa taala. Nee na wa fi majaali iqtisaad yi nag tazharu asaaru li kulli aqlin tabaru. Nee na bu dee ci wàllu sur le plan économique, nee na bépp secteur wala domaine boo dem benn bu ne fekk fa réalisation Serigne Cheikh. Wala si xat kaana qimmatul imam, wala si xat kaana sarwatul ikam, lillahi ma xaqaqo fil iqtisaad, lillahi ma anjasa fi nafil ibad. Nee na li nga xam ne def na ko ci wàllu économie ci biir réew mi kenn defu ko, li nga xam ne def na ko ci jariñ doomu aadama yi kenn defu ko. Kaana la oo fi kulli miidaanin macha riul li zaaka xusnu zikrihi fasha. Nee na bépp secteur benn bu nekk def na ay projet yoo xam ne dugal na ci ay nit ba ñu am ca ndam. Fi kulli miidaanin la oo sanaihu. Nee na ubbi na ay fabrique, am na ay action ci ay société, lu ci nekk lu nekk def na ko te dara waralu ko woon lu may dimbale rek doomu aadama yi. Moo tax ne kam sharikaatin bismi i xiyaamuha xibral bilaati xat badas dihaaruha. Nee na bari ana ay sociétés yu am ci réew mi de yoo xam ne boo demee turu Serigne Cheikh mooy jiitu ci actionnaire ya mu taxaw. Kaanat lahu ibral bilaati munshaat wasdaarat fiiha lahu iqtisaadiyaat. Foo jaar rek fekk fa jeexitu Serigne Cheikh ci loolu. Kaanat lahu ashumatun fi sharikat ala saidi dawli fi tijaariyaat. Même nee na sur le plan international sax ay société internationale sax am na ci ay action. Nee na xad istataa an yukawwina iqtisaadiyiina fi adaadi im la yoxsa. Nee na li nga xam ne moom la formé ci ay homme d'affaires ak opérateur économique, nee na kenn mënta leen a lim. Rijaalu amali la sina yafqaroo nal yawma law laa daamu oo laftaxaroo. Nee na tey bari ànd kuñ fii tuddi naan milliardaire la, te nee na pour toon Serigne Cheikh ak jàppale gam ko doon jàppale ci pauvre yi lay bokk tey. Kam moo sirinal yawma kaanoo fuqara bi fadli i saaro kibaral asriya. Bari ànd ñu nekkan ñu ndóol ñàkk seenu xeet deltu gannaaw ak seenu famille, tey bokk nañ ci ñi gën a riis tey ci jàppale ak Serigne Cheikh ci boppam. Moo tax nee na muasiro shaido bi fadli i wa axtarafo bi issi i wa majdi yi. Koolem ku jamoonente ak moom ku nekk nee na te tey wax dëgg nangul nga Serigne Cheikh li ko Yàlla defal, reconnaître nga it li Serigne Cheikh def ci yow. Muy loo xam ne kon lu yaatoo yaatu la, loo xam ne lépp wax na ko. Dem na cee dema dem ba ndeysaan. Moo tax ci njeexital li mu ne na sittuuna suma niifu nay mina sinin xat xaasa a duna irtikaabi ma yashin. Sittuuna suma niifu nay mina sinin xat xaasa a duna irtikaabi ma yashin. Nee na 60 at ak yu topp la dund ba mu jeex te dara loo xam ne lu diine ñaawlu wala lu ngor ñaawlu Serigne Cheikh mosu koo def. Wasanatun minha tuxaadilu uloo. Te mel na at mu nekk ci dunduk Seex, nee na boo ko comparé dunduk junniy at la min umri kulli sayyidin nat bin sëri. Waxuma nag dunduk Sàmba Ñoro Ndaay, waaye ka nga gën a naw ci biir diine ci sang yi. Nee na menn atum Serigne Cheikh junniy at la ci boo ko dundan ci sa dund. Xat asa yasuudu fi zaman i min usni diini i wa min nawaali yi. Nee na 60 at yooyu ak lu topp dund na ko nekk sangub nag kum jamonoon teel ci diineem ak jikkoom ak ki may kanam. Xat anshaa fi isatin wa sarfin fa kaana an abihi xayra xalafi. Nee na dund na loolu ci ngor ak tedd nga, nekkit ki nga xam ne mooy donoy Seex Muhammadu Moustapha ji gën ci dono yi. Xat anshaa yaxfasu am jaadal ula. Ne dund na ko nag protéger ak aar préserver lépp loo xam ne mooy tedd ngay ñi ko jiitu woon ci ay góor Yàlla. Xat an jëboohu fil kamaali wal ula. Ne xat xaasha a waarisu am dil Moustapha aw waarisa am dil Moustapha fii xulqi i wa fadlihi wa fi safa. Ne dund na loolu nag nekk doonay Cheikh Moustapha ci jikkoom ak ci ngëneelam ak sellam.
Xat acha a yaxfasu sirral Mustafa wa nuura jaddi i qadimil Mustafa. Nee na dund na 60 at yooyu ak yu topp, mboolem lu nekkan mbóot ci way juróom Cheikh Moustapha doon na ko, waaye nag leer gu nekkan ci maam Xaadimu Rasuul it nee moo ko yore. Wa kulluha qad xaashaa fi rasadin bahran yafiidu bil huda wal madadi. Ne dund na loolu lépp nag ci ak njub, nekk géej goo xam ne képp ku ñëw ci moom te tëbbulu ak njub yëkkati la, jox na la ba nga doy sëkk. Képp ku ñëw te am xiiwali àdduna indi la it, jox na la ca ba nga doy la sëkk. Muy koo xam ne kon nee na xat xaasa a barul xuloomi wa nada muhyi tariqatil qadimi, muhyi tariqatil qadimi ahmada. Nee na dund na loolu nekk géeju xam-xam ak géeju may, dundal nag tariqatu xaadima rasul na ko borom bëgge woon. Mu ne kon xat asa lil muslimina sanada wa wasaran lil muslimina aduda, moo nekkan kennu li nga xam ne ci la jullit yëpp wéeru woon, ndax buñ ma saa jàq moom rek mooy jóg. Kon ka jaddihil xadimi fii xidmati i lil Mustafa wa fi sumoli na fii. Nee na kon daal moom moo mel ni xaadima rasul ci liggéey gi mu doon liggéey rasulullah, waaye nag moo donn xaadima rasul it ci nekk koo xam ne njariñam fu waay mën a nekk ci goxi àdduna ak lu sori sori, liggéeyub Sëriñ Seex fekk na la fa jariñ la njariñ loo xam ne burtoon loolu doo ko am. Wa kulluha xat asaa munadilan fii xidmatil islaami lillahi allah. Nee na dundam gépp kon da koo jeexal ci nekk soldaar, nekk combattant boo xam ne liggéeyal xaadimu rasul rek moo ko tax a jóg. Kon mu mel ni yaakaar naa ne lii tey doy na sëkk ci xamle kan mooy Serigne Cheikh, ndax kii ko xamle tey wax na ma moom ci jëmi boppam ne lépp lu mu bind ci Serigne Cheikh, Alxaaji Abdul Aziz Dabaax nijaayam moo ko xamal ak way juróom Serigne Hadi Touré. Li ci des moo ko dund ak Serigne Cheikh, ndax tegale na juróom-ñaari at yoo xam ne at mel na mu nekk weeru koor njaareem la koy woore, te waxtu wu ñu naafila ba noppi moom ak Serigne Abdul Hakim ak Serigne Muntaxa ak Serigne Cheikh danañ toog jataay boo xam ne lu gàtt gàtt dana mat 2 waxtu. Kon moom dund na Serigne Cheikh, waaye ñim jële ci ñoom it dund nañ Serigne Cheikh. Te kon bii seede ak li mu wax ci moom, bu doon Xaadim Si laa ko wax, ñu laaj kan mooy wax, ñu ne Xaadim Si la taalibe Serigne Cheikh, mën nañoo jàpp ne matut ci moom seede. Waaye nag lii tey ku ko wax Alxaaji Malick Touré bu Serigne Adi Touré ak soxna Ayda Si bu Alxaaji Malick Si, di koo xam ne du waxe mukk bakkan. Kon lii wan nanu ne Serigne Cheikh ci boppam dafa nekk école boo xam ne ñun ñëpp war nañu góorgóorlu doon ko jàngaat, ndax lii mu wax tey te ab téere la, lii dañ ko ciy jukkee, téere la boo xam ne li ma la wax ci njëlbéen gi, kenn ci nun ñi yaroo ci biir kër gi wala kenn ci ñi xër ci Serigne Cheikh ku mës a bind lu toll ni lim bind ci Serigne Cheikh amut ba léegi, du ci wolof, du ci arab. Léegi nag loolu tey dafa war a nekk loo xam ne ci sunu ndaw yi dañuy war a nekk référence ci nun, nu doon ko jàngale ci biir école yi mu nekk programme, ndax bàyyiwul dara ci lépp loo xam ne lu yéwénal suñu mbiri diine ak luy yéwénal suñu mbiri àdduna ak lépp loo xam ne mooy yoon wi nga xam ne ku ci jaar da nga amal njariñ sa bopp, amal njariñ say bokk, amal njariñ sa diine, amal njariñ sa société. Kon kii mooy Serigne Cheikh ci gàttal ci li nga xam ne jëmm ji tënkal nañu ko ci moom.
Sëñ bi, laaj bi leer na lool, ñu ngi lay sant bu baax ci Serigne Cheikh. Ñaareelu laaj bi dafay dellu toujours ci jàng gi ñuy jàngal Serigne Cheikh, ndax gis nañ ne maanaam sos na li ñuy wax daayira ci at yu yàgg. Ci daayira boobu yaakaar naa am na lu bari lu muy def ci doomu aadama, su rawatina duggante doo jullit ak moroom ma. Ñu bëggoon a xam maanaam sëriñ bi saa bi nga xam ne moom lay sos daayira, ban namm-namm ak ban pastéef la amoon wala la yëgoon ndax tax mu doon sos daayira.
Jërëjëf. Ci biir liggéey boobu rek mottali liggéeyu Xaadimu Rasul, ndax maamu Xaadimu Rasul bi mu fi daata jóge dafa ñaan ñaan goo xam ne Serigne Cheikh da koo dégg bu baax a baax. Dafa wax ne dafa jàkkaarloo ak borom ne ko: wahab lana dhuriyatan tudiimu al amala saaliha yaa qadiimu dhuriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyil Mustafa tajtahidu. Liggéey bi may liggéey man ak góor yàlla yi ma ko àndal, muy ñu njëkk a jaayante ak man, ànd ak man, buñ demee ba jóge fi, yàlla nag nu defal yow sunu borom ay sët yoo xam ne man ak ñi ma àndalan danañ taxaw saytu liggéey bi nin ko yore woon ba dara du ci deltu gannaaw. Ay sët yoo xam ne dañu nekk ñu sell, ñu mat lañu doon, tëj tehidu tujaddidu, yoo xam ne liñ fi fekkan lépp danañ ko aar ba du yàqu waaye du wàññiku.
Muy yàqu-yàqu du tabbi ci biir, waaye deltu gannaaw du am ci biir liggéey bi. Waaye nag bu ñu yem ci loolu, tëj tahidu la jamono laaj nag ci luñ ca war a dolli, nañ am ijtihaadu dolli ko ca. Foofu nag la Serigne Cheikh déggee. Moo waral Serigne Cheikh bi mu ñëwee ci jamonoy Cheikh Mouhamadoul Moustapha ci 1943, ci la taxawale daayira, tëral ko ci ay principe yoo xam ne ci alquranul karim la ko teg ak sunna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, parce que xam na ne li jamono laaj ak doxinu yoon wi mooy fokk ñu samp daayira boo xam ne mooy complété daara, parce que objectif daayira mook objectif daara benn la, mooy jàngal nit ñi bañ xam li ñu war a xam, mais yar leen, toqi leen ci njub ak jaamu Yàlla ak liggéeyal Yàlla ci seeni alal ak ci seeni xam-xam ak seen kattan ak lépp loo xam ne lu leen Yàlla may ak lu leen Yàlla defal. Loolu mooy li daara yi def ci ni muy tarbiya nit ki, taalim, tarbiya, tarxiya. Loolu mooy objectif daara, mooy jàngal nit ki ba mu xam li mu war a xam, yar ko ba mu mel ni mu war a mel, mais tarxiya ko mooy teg ko ci yoon wi nga xam ne waxtu wu nekk day jëf lu ko amal njariñ, di moytandiku lu ko amal njariñ. Waxtu wu nekk day jëf ci li ko Yàlla defal ci kattan ak man-man lu koy dolli ci yoonu Yàlla, muy tarxiya. Loolu moom la daara daan def. Loolu lépp nag muy taalim, tarbiya ak tarxiya, lépp nag Sëriñ Cheikh da koo dugal ci biir daayira, mu nekk loo xam ne dafay complété daara. Nga xam ne ki nga xam ne tey jaarutoon ci daara yi tarbiya wu, bu duggee ci biir daayira te respecté yoon wi Sëriñ Cheikh tërale daayira, lépp lu daara yi tarbiya doon def ci moom ci tàggat xolam, muy layin lanal xuluuba wal abdaana jooju Sëriñ Tuubaa doon ñaan, tàggatal nu xol yi ba joxe ci yoonu Yàlla ak joxe ci Sëriñ Tuubaa jëlal gënal leen joxe ci lu dul moom, tàggatal nuy cër yi. Loolu mooy objectif daayira tarbiya. Képp koo xam ne jaaroo nag ci loolu it la daaray tarbiya daan def ci donga bi ñuy tarbiya. Daayira nag ci ne ko Sëriñ Cheikh tërale, képp koo xam ne amoo wan tawfiix wala jaaroo woon ci daaray tarbiya te dugg ci biir daayira te dunde ko ni ko Sëriñ Cheikh bëggee, lépp lu daaray tarbiya doon def ci yow ci yar la ci yii ñu wax, daayira dana ko def ci yow. Képp koo xam ne jaaral nga ci daaray tarbiya waaye nag tarxiya woo, te loolu mooy li bari léegi, daañ la tarbiya ba àggal waaye nag duñ la tarxiya, ndax dongo yu baree bari daanaka sax diir bi ñu war a def ci tarbiya sax balay jeex ñu yàkkamtee yeweeku ngir xatuk jamono, kon jotuñu faa toog ñu di leen tarxiya. Kon nag képp koo xam ne tarbiya nañ la ba noppi te tarxiya wu ñu la it, boo delsee ci biir daayira te jaar ci yoon wi, daayira dana la tarxiya, parce que tarxiya mooy teg la ci programme boo xam ne waxtu wu nekk rek yaa ngi dolliku ci Yàlla ci say jëf ak say wax ak sa comportement. Loolu kon moom la indi mu complété, muy ijtihaad bi mu def pour mu complété daara, muy loo xam ne itam wàll yépp mi ngi ci. Daayira moo war a jàngal ndaw ñi, système éducatif dafa war a am ci biir daayira, ay daara yuy jàng ak a jàngale. Loolu moo tax ngeen dégg ci biir histoire bi, ci bi mu koy doog a sanc, li mu njëkk a def mooy jàng la jiital. Jàng mi it ci way wala delluwaat, dafa fekk ne programme daayira bi dafa wax Serigne Cheikh Sey, Baye Cheikh Sey ak Serigne Saliou ambassadeur, ne ko liggéey bii ñu santaane li ci jiitu mooy xam-xam, ndax siibalu daayira mooy ndaw ñi. Ndaw ñi nag Serigne Touba dafa wax ne yaa ayyuha shubaan in xiftum xajal fa qaddimu taalluman alal amal. Yéen ndaw ñi bu ngeen ragalee gàcce àdduna ak gàcce alaaxira, lu ngeen def na ngeen ci jiital xam lu doog a tàmbalee jëf. Mu ne ko kon nag xam lu gi damaa bëgg li sëriñ bi santaane woon nañ ko def, mooy daara yi fi nekkan ak njàngalem cosaan mi fi nekkan nañ ko yeesalaat, daara yi alxuraan yi ak daara yi xam-xam yépp ñu yeesalaat ko. Sëriñ Matar Jóob Sill nekk ca Touré Ndula, Sëriñ Moustapha Sill nekk ca Daaru Salaam Darmo, naka noona ku mel ni que sëriñ Basiiru Lo, bàyyi Moustapha Basiiru Lo mii nekk Touba ci daara alxuraan ja, sëriñ Omar Ndiaye ak sëriñ Modou Bousso ca Taïf ak ñeneen ña fa nekk, ñoo ñëpp sëriñ Baara Diop, ñoo ñëpp yor daaree alxuraan yi. Waaye daaree xam-xam yi itam mu yeesalaat daaree xam-xam ji sëriñ Mat Dem yoran ci njaareem, wëlbati ko nag Touba mu jël sëriñ Cheikh Sey teg ko fa muy jàngale njàngalem ci sànn ma. Waaye nag mu xam ne Jamono àgg na foo xam ne nit ñi waruñoo jàng rek lu jëm ci wàllu diine, ndax diine islam dafa boole àdduna ak àllaaxira. Wabtaxi fi ma ataaka laahu daaral aaxira wala tansa nasiibaka mina dunya. Na boole na nga jëfandikoo lépp lu yéwénal sa diine ak lu yéwénal sa àllaaxira. Sëriñ Tuubaa di wax ne wa ahli himmataka fi umuri dunya wa uxraa tuxsabil ujoori. Ni nga ittiwoo luy defar sa àdduna, sa àllaaxira na nga ni yittiwoo luy defar sa àdduna. Sëñ Cheikh ne kon njàng mi nga xam ne mooy organiser àdduna di ko defar it mënta ñàkk, fokk ñu dugal ko ci biir système bi. Matière yooyee nag booba école amagul ci forme bi, waaye mu sant sëñ Saliou mi nga xam ne moom génn na dem Tunis, dem Algérie, ba mboolem matière yi nga xam ne mooy doxal àdduna dolli ci ko ci wàllu diine xam na ko, mu ne ko yow toogal fii di jàngale matière yooyu. Foofa la tàmbalee ba niñ sosee nag institut bi ci Njaareem ak école yi ci topp yépp, nga xam ne kon xam-xam mooy li ci jiitu ci objectif daayira. Loolu moo waral itam gis ngeen bi nga xamee ne yokkaat taxawaat fédération bi, yokkaat na ay yëngatoom, mu daal di woo sëñ Abdourahim Dem mi ko jiite woon ci waxtaan woo xam ne dégg ngeen sëriñ Modou Mamoun Niang lam ci enregistré ci kàddu sëriñ Cheikh, nga xam ne lu entretien bu gudd la bu mel ni bii. Xamal ko nag ne ko programme bu daayira bi li ma bëgg mu jiitu ci mooy jàngal ndaw ñi ak yar leen, te bu leen wut xejj ak seen ci ñi war a jàng. Ci liñ daan wax rek muy aada ji fi nekk, doomi soxna yi ñoo war a jàng, ñeneen ñi ci des dañoo war a defi lañ baaxoo def. Loolu du diine. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin, sàkku xam-xam ci bépp jullit bu góor ak bu jigéen la war. Ñu daal di jël xam ne jullit bu góor kat aada fekkan nañ fi moom bu tolloo ci jàng, ñu jël ko yóbbu ko daara mu jàngi. Waaye gone gu jigéen nag, aaday Sénégal ak melokaanu jigéen mayewut ñu mën koo jël yóbbu ko ci daara muy dem di jàngi, ndax booba daara yi jigéen yi xewagutoon woon. Serigne Cheikh nag ne pour nag ñooñu tey lay seenub cër muy jigéen ñi ci jàng ñu mën leen ko jox, ñi baaxoo wutoon a jàngit ba jàpp ne sax doomi soxna moo war a jàng, waaye njàngum kaneen ku dul doomi soxna ñu ne jërta sori, ndax doo jiite jàkk, doo tudd doom, doo mayee ab sëy, ba tax ñu découragé woon ci loolu parce que njàng mi du leen jox benn wàccuwaay. Ñooñu it Serigne Cheikh ne pour ñu mën leen a encouragé ci biir njàng mi, fédération bi fokk nag mu wut daara yoo xam ne jàngalekat bi ak daara yi ak téere yi ñooy dem fekk ki bëgg a jàng ci péncum baayam di ko jàngal. Ngay xëy sa péncum sa kër baay di dem di jàngi, ndax lépp andil nañ la ko foofa. Sàkkit ñoo xam ne ñooy contrôler njàng moomu, góor ak jigéen ñëpp am possibilité jàng, doomi soxna ak ku dul doomi soxna am possibilité jàng. Loola mooy la ca jiitu woon. Waaye la ca toppaat mooy côté social. Mu taxaw ca dajab Kawlax ba, dajale mbooloo mi yëpp ba mu àggal, soññ leen ci wàllu liggéey pour mën a sukkandiku seen bopp. Waaye wax nag ne yéen commerçant yu mag yi, na ngeen di jàppale commerçant yu ndaw yi pour solidarité am seen biir. Lépp loo xam ne ndaw lu jóg bëgg a liggéey soxla na ko ci marchandise wala capital, na ngeen ko ko jox te jëm Yàlla rek tax. Waaye yéen ñi ñu ko jox it, na ngeen gore ba am jom liggéey, ba bu delloo lañ leen joxoon jotee ngeen delloo ko ngir keneen ku ko soxla woo mën caa jot. Te ña leen ko joxoon it du ñu découragé wala ñuy tàyyi ci bu ëllëgatee di ñàkk wóolu jox nit. Lii la leen wax. Mu ne yéen ñi nga xam ne it yéenay borom métier yi, na solidarité am digganteem ak ñi nga xam ne tey dañuy liggéeylu. Képp koo xam ne ab tailleur la bu nekk ci biir daayira bi, wala muy ab chauffeur, wala muy ab menuisier, wala muy ab maçon, képp ku aju ci biir kër gi tey def lu dara, na nga solidarité ak moom, bul ko fi bàyyi di ko defloo kaneen, bul ko fi bàyyi di ko defloo kaneen. Waaye nag yéen ñi ñuy defloo, yéen itam bu leen def waa kër gi leen di liggéeyloo waaru biir ba tax ngeen di yeexal seenub liggéey, wala ngeen di ko négliger, wala la liggéey ba laaj ci sellal du ko def, ndax loolu day tax bu ëllëgatee ñu découragé ba bu ñuy liggéeyloo duñ leen liggéeyloo, ndax lañ ca bëggan amu leen ko. Kon solidarité bi na am diggante borom métier yi ak ñiy liggéeylu, waaye na ni ñëpp ànd sellal ko, mooy na bokk ci liggéeyub daayira. Waaye solidarité yi na am ci ñi nga xam ne tey ay way ji néew doole leen te nekk seen biir te lañ war a mën mënuñu ko. Yéen ñi man it na ngeen leen di dimbale bu seen soxla ak seen man fekk dara seen man. Kooku mooy deuxième programme mu daayira ci wàllu solidarité.